Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yi, ñu ngi leen di ziar, di ziar ñi ñuy déglu ñëpp. Di ñu ñëwaat rek ci aaya Alxuraan yi ak secret yi nga xam ne mën nañ ko baaxe mbokku jullit yi ngir ñu di ko def ngir maanaam te di leen ñaanal njëriñ fekk leen ci ak lépp luñ ci sàkku rek suñ borom defal leen ko. Tey nag dañuy indi ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu nga xam ne di saar bu màgg, di aaya bu màgg, astaghfirullah, di aaya boo xam ne moom rek lañ mën a wax ne mooy aaya boo xam ne am na juróomi turu Yàlla ci biir. Nga xam ne mën nga cee tudd yaa aliyu, yaa azimu, yaa allahu, yaa xayu, yaa xayum, muy juróomi tur Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci biir. Moo tax ayatul kursi yu bokk na ci ay secret. Képp koo xam ne mu ngi koy def bis bu nekk nga werdi si 201, maanaam 201. Képp ku koy def bis bu ne ba mu mat juróom-ñaari fan, bépp soxla boo xam ne moom nga ciy fas, incha allahu rabbi suñ borom dina la ko defal ni nga ko bëggee. Bis bu nekk nga def ko 201 ba mu mat juróom-ñaari fan. Ku koy def moom, lépp loo ci fas suñu borom dina la ko defal incha allahu rabbi.